خير ضيف أتى بالبشر والمدد، أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد.
Wasalaatu wasalaam ala sayyidil awalin wal axirin, sayyidina wa mawlana Muhammad ibn Abdallah, wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa man tabiahum bi ihsanihim ila yawmi ddin. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Inni sa'altuka qalban xaashi'an mutawaddi'an wa ilman kasiran nafi Allahu. Awnuka yaa mu'inu wa bika nasta'inu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di jël nuyoo beeg ziar bi, di ci jiital suñu kilifa yi nga xam ne ñoo nekk ci kaw, teg ko ci loxo Cheikh Adama Cissé, mu jottali ko ci xalifa bu tedd bi Seydina Alioune. Ñu koy ñaanal Yàlla guddal fanam te yokk wéram, àggaleel ko ay naalam ci lislaam te ñu bokk ak moom. Di am mbégte bu baax ci fekke gi nga xam ne moom la ñu Yàlla fekkeloo jataay bi, ba ñu dégg fi ay kàddu yoo xam ne yu jot la, yoo xam ne yu gàtt la mais tënk ay njariñ. Wax dëgg Yàlla, leer na te leer moom mënul weesu nàññ. Xanaa teraanga la rek pour barkeelu, jëfee ndigal. Mu mel ni lenn rek moo tax ñu daje fii, muy màggal bis boo xam ne suñu sëriñ ci la jotee ci lu njëkk ñi ñu njëkk ñi daan jot, muy xam-xam bi ñuy wax xam-xamu xam Yàlla ak àgg ci Yàlla. Te dafay nuru ne itam bari na lu ko nit jot ci weeru koor, ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafay mel ni li ñuy ut ci weeru koor muy laylatul xadr, kasaa ci weer bii la ko jotee. Kon doy na sëkk tegtal ne Cheikh Moussa bu ko waxee ne ci ñetti fan yi la ko jot, xawma ñeent yi, sëñ Ousmane wax ci wax ju am solo ci ñett ñett yooyu, dafay mel ni lu leer la te lu jot la. Wax dëgg Yàlla, baat bi nga xam ne itam moom la tàllal, baat bu wér la, bu wóor la, bu leer la, bu gënal Yàlla. Te yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo wax ne: afdalu ma qultu ana wa nabiyuuna min qablihi laa ilaha illa Allahu. Li gën nag, damay wax ne su ñëwee rek mbaax day tuxu. Baatu laa ilaha illallahu, ñépp d'accord nañ ne amul parti. Kon képp koo xam ne ñëw nga woo jaam ñi te bëgg leen a delloo ci ki nga xam ne moo leen amal, amal amee leen di doxal seen mbir, ci baat boobu rek nga mën a oote. Waaye soo ootee ci pàcc-pàcc wala kër, jafe-jafe day am. Te loolu Cheikh Moussa dafa wax ne: xawma tiijaan, xawma murit, ku ma nangul laa xam. Ku ma jox sa bopp te bàyyi ma ak sa bopp, dinaa la yóbbu ci Yàlla ba nga yëg ko. Kon murit, tiijaan, xaadir, laayeen Ay tur lañ, waaye du yemukaay. Fan lañ war a egg? Muy nekk Abdullahi, nekk jaamub Yàlla. Te jaamub Yàlla nag, nit du ko def boppam. Yàlla moo ñu woo ci boppam pour def nu jaam. Da ngay nekk jaam ba pare door a jaamu. Yàlla moo ñu jox invitation: yaa ayatuha nafsul mutmaina irjihi ila rabbiki radiyatan mardiya fadxuli fi ibadi wa duxuli janna. Kon samay wax ne su fekkee Yàlla def ne yow borom bakkan bu dal bi, dëppal dellu si ci man, booy dëpp di dellu ci Yàlla, foo jëm? Moo tax Seex Musaa dafa ñëw fi nit ñi di jëm, te kenn ku ci nekk di wiiri wiiraanu, mu ñëw rek ak saa dal ci digg bi. Te loolu mooy gàttal mbir yi. Sëñ bi wax na ko ci ginnaaw, li ñuy wooyee jaamu Yàlla yépp, mu ne lu ñuy jaamoo Yàlla la, waaye jaamu Yàlla mooy laa ilaha illallah ak secret ba. Jaamu Yàlla mooy laa ilaha illallahu ak secret ba. Kon su nekkee daf ñoo woo ci boppam, su fekkee dañoo bëgg a jub jublu xibaadaat yi, dañuy juum. Ndax bala ngaa jaamu dangaa xam kan moo lay xamal nag. Kooku mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Yonent bi nag, balaa mu fi bàyyi ko, dafa wax ne al ulama warasatul anbiya, inna rasula ilman. Ndéem wiraasaa ngi am, nit ki dafa war a dem uti wasila boo xam ne moo ko yóbbu ci boroomam. Loolu moo tax tariixa yi nekk ci réew mi, Sëriñ Tuubaa, sëriñu sëriñ sëriñ, wax ci lu leer naññ: fa kullu wirdin yulidul murida li hadratillahi walan yaida, siwaawun intama ilal jeylaani aw intama li Ahmada Tijaani aw li siwahuma min aqtaabi, is kulluhum xat an ala sawaabi, kulluhum yad'u muridina ila taati rabbil harsi haysuma jàlla. Kon xam nga Sëriñ Tuubaa amul parti. Bépp wird boo mën a jël, dari di njëriñul wird ba lu dul jàpp taalibe bi, wommat ko ba cëppe ko ci péeb Yàlla bi. Moo xam nga jële ko ci Jeylaani wala si Ahmad Tidiane Sërif wala ñeneen ñu mel ni ñoom ci aqtaab yi. Nee na ñoom ñëpp ñu ngi woon ci njub gu wér, dara nekkuteen seen yitte lu dul jàpp seen taalibe, yóbbu leen ca keppaar suñu borom ci lu amul déng-déng. Te dañuy gis ne diiney lislaam am na ñu fi nekk, nekk ci tarixa yi di yëngu, am ñu fi nekk di contre tarixa, te kenn ku ci nekk bëgg na yaa nekk ci dëgg, kenn ku ci nekk na yaa yor lii dëgg, ba akasa pour ñu nangu leen te yombul. Léegi nag, naka la ñuy def ba ki nga xam ne dafa nekk ci tarixa, te boo nee ko tarixa murit bii nga nekk fu mu jëm, mu ne ci Yàlla, nga ne ko tarixa tiijaan bii nga sóobu fu mu jëm, mu ne ci Yàlla, nga ne ko xaadir bii nga sóobu fu mu jëm, mu ne ci Yàlla, te dafay weddi moom àgg ci Yàlla, dafay weddi xam Yàlla, rawatina nag gis Yàlla. Te Cheikh Moussa moom dana Yàlla laa di wone ci tur, ci jëmm, ci melo, ci maqaama. Kon mbooleem tarixa bu nekk ci réew mi, soo ca génnee xam Yàlla, lan moo fay des? Bala ngay sóobu tarixa, jàng nga alxuraan, jàng nga téere fiq yi, xam nga xabla salaam ak baxda salaam, dem ci tarixa ut fa sëriñ ne ko jox naa la sama bopp ngir àdduna ak alaaxira, loolu moo wérut. Waa kër Cheikh Moussa dañuy wax ne su fekkee dangaa dem ci sëriñ ne ko jox naa la sama bopp àdduna ak alaaxira, yitte joo jëm ci àdduna demal mu fajal la ko bala ngeen di egg àllaaxira, ndax faj aajo àdduna la gën a yombe ci àllaaxira. Waaye su nekkee da nga koo jox sa bopp àddina ak àllaaxira, àdduna bi far yaa ko faf yor te demagu leen àllaaxira te ñi ma woo leerlu, kon xam nga ne problème am na. Te Cheikh Moussa bi mu dikkee dafa ne ngeer gi taale sëriñ làqatu woon taalibe yi dinaa ko gajj ba ñëpp ne fungu. Diggante taalibe ak sëriñ la ñëw pour leeral ko lan moo dox seen diggante. Ndax nit su mënee julli, mën a woor, dem ci tarixa wut fa sëriñ, Yàlla képp La fay ut. Ndax xam Yàlla mooy tax sa jaamu Yàlla mën a baax. Nit ñi nag jàng nañ ba xam ni ñuy jaamoo Yàlla, waaye Yàlla mi ne xam leen ma, dañoo lànk ne duñ ko xam. Moo tax jaamu Yàlla ñu ngi koy def, di julli, di oor, di asaka, mais fañ war a àgg du leen fa àggale. Julli day tere lu ñaaw ak luñ sib. Loolu baamtu nañ ko, baamtooti ko. Nañu xool tey Sénégal, koor gii ñu nekk, ñu def ko benn événement boo xam ne bu dee ñëw dañ koy waajal. Kurus jar, kaala jar, jàllaabi jar. Koor gi dafay départ, jeexaat, ñun ñu mel beneen melokaan. Lan la koor gi def ci ñun? Su fekkee defaru nañ, weeru koor yi bu ñëwee ci koor la ñuy fekk, bu demee ci koor la ñuy bàyyi. Ndax maandu gi koor am, gi mu digle, moom la Yàlla bëgg ci weer wu dul weeru koor. Te Sëñ Tuubaa dafa wax ne, suma siyaamu, naka koor, fan tabix, na nga yeewu, lam yan xasir, tëkkuwul, fii xadami akli, ci ñàkk lekk, faxat kese, laa taxtarir, bul waru. Fa rubba saa'ima maa jamaa'i laysa lahu fii siwal majaayi. Bari na aji woor ju ànd ak mbooloo mi, amul ci koor gi lu dul xiif ak mar. Xiif ak mar bokkut ak koor. Mu ne fa sawmu an yasuma kullu udwin an kullu ma yëf di fata li sahwi. Oor mooy nga bu bépp cër ooree ci lépp loo xam ne dafay binji ay jamuj. Amsik ani nasri haram wal masi wa sam'i maal kalam wa kullu fikratin radiyatin kama amsakta anil akli wa surbi ulima. Na nga jàpp say bët ak sa gis, sa dégg ak sa dox, comme ni nga bàyyee lekk ak naan yi nga xam ne xam nañ ko, ak bépp xalaat boo xam ne dafa suufe. Kon koor mooy lan? Sàmm gi ñuy ut ci koor, weeru koor wi nga ko mën a amee, bokkut ak weer wi ñuy séentu muy suuxaat. Weeru koor wi nga xam ne moo la mën a dëkkal ci koor mooy nitu Yàlla. Weer woowee la waa Medina doon teeroo Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ñu naan ay tabala lañ ko doon teeroo, di ko tëggal tala al badru alayna min sani waa yaatil wa daay. Yonent bi moo nekkoon weer bi. Yonent bi moo nekkoon jant diine bi nga xam ne moom la Serigne Touba doon wax samsu sumoosi rasu ruusi xayrul anisi lil awliyaa yi. Kon nitu Yàlla mooy loxob Yàlla ci kaw suuf. Yàlla ba muy Yàlla ba léegi, nit moo naan Yàlla, ñu ne ha, dama ne, ñu ne ah, mu ne Yàlla nee na. Kon ku bëgg a àgg ci Yàlla, ci nit ngay dem, waaye doo yem ci nit, dalaa war a jàllale. Te sëriñu jamono dañuy gis ne dangay am taalibe boo xam ne dafay taxaw ne sëriñ diw laa doxale sama diggante ak Yàlla. Sëriñ kay dafay jàpp jaam, marale ko ak boroomam, génn digganteem ak Yàlla. Cheikh Moussa de loolu la wax: soxlaatuma kenn liggéeyal ma, laaj leen ma li ma leen ameel, ma jox leen ko, moo gën ngeen liggéeyal ma. Su sëriñ sépp waxoon loolu, jamono neex. Waaye lan mooy sëriñ ak lan mooy taalibe? Loolu nag moo tax sëriñu jamono kenn ku ci ne, ngàbbu waa kër Cheikh Moussa naan lii ak lee ak lee. Waaye li ñu wax ci téere Sëriñ Touba, Sëriñ Touba wax ko ci sëriñ bu mat sëriñ. Seetal xuqal bu kaaw li mu ci wax ci sëriñ bu mat sëriñ. Suñ ko jàngee te jëfe ko, kenn ku ci nekk di nga xam ne sëriñ bi ngay uti am na loo xam ne nii moo ko war sa diggante ak moom. Ci yam hoo anil xalbi raynan xad yu dannisuhu muhuwal muqaasili an saw bi najaasaat. Sëriñ bu mat sëriñ dafay fóot xolub taalibe ni jongoma di fóote mbalaan mu tilim. Mbaxa sobe bu taxee ci mbalaan, soo ci bëggee jaamu Yàlla ci saayir, da nga koy dem laabal, fóot ko ba mu set. Waaye ni nga xamee ni nii moom la yére biy taqee, nga war koo fóot, jëmm ji di ko takk, nga war a sangu mbaa nga jàpp, nit ki nga xam ne nii ak saa moo nekk ci biir, noonu lay tilimee. Te sobees hadas ak habas la téere jàngale, waaye tahaaratul xal bi nag ak saa sëriñ moo koy defal nit. Te bu ñu xoolee Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, loolu la ko Jibril defaloon xaarul Xiraa, xar xol bi, génn ci cëru seytaane, raxas ko ba mu set, mu sotti ci leer. Gis nga sikk boobu di nekk ci doomu aadama, mooy yàq jëfam ji nga xam ne moom lay jëf ba jëf ja du baax. Loolee nag moo tax ñuy wax ne set fi mu nekk, Ndox àggu fa. Sang mooy sang fa sa loxo eggul, mooy defar xol ba mu set ak saa mu fóot ko ba mu set wicc, mu tàbbal ci leeru Yàlla, nga am jikko joo xam ne moom lañ soxla ci jullit. Ndax koo ragal Yàlla lañ ciy ut. Julli, bàyyi lu ñaaw ak luñ sib, dem Màkka, aj say mbir ci Yàlla, wóolu Yàlla, gëm ko, wóolu ko, yaakaar ko, la ñu uti Màkka. Mboolem ponk yi, benn boo ci dem, la muy def ci doomu aadama, nit ñi ñu ngi koy def te lan la muy jariñ mënuñu koo am, ndax dañoo ubbeekoogul moo tax. Kon su fekkee tarixa yi ñu ngi fi, sëriñ si ñu ngi fi, kenn koo wax mu ne la sëñ diw laa yaakaar, ak saa sëñ diw ci laa yem. Sëñ ji bi wax na ko, koo wax mu ne la sëriñ bi laa yaakaar, xanaa ci sa digganteeg sa borom, waaye sa digganteeg mboolem li nga yëngatu ci àdduna, du sa dépasse, du sa takkam soxna, du sa fay location, du lenn loo xaare sëñ bi. Bu dee mbirum Yàlla nag, nga làqatu ci kanam sëriñ bi ne moom nga yaakaar. Waaye bisa ngi ñëw boo xam ne dina dem bala fi mbaa nga dem ba ko fi, te kenn ku ci nekk ki la bind, li taxan mu bind la dina la ko laaj, muy suñu Borom subhaanahu wa taala. Kooku woote ci boppam nag, boo demee ci sëriñ bu la mënte yóbbu, da ngay dem ni See Ibrahima Fall Baabul Muriidina defoon. Ku yàgg làmb di nga daj. Waaye benn sëriñ laa am, laaj naa ko li ma koy laaj wala ñemewuma koo laaj. Te ku wax ne dañuy àgg ci Yàlla nga weddi ko, soo ko weddee mu ngi wane ne sa sëriñ moo xamut. Parce que ñun de, avant ñuy ñëw ci Cheikh Moussa, ni ñëpp meloon di ko def la ñuy def. Waaye tey képp ku weddi Yàlla, dañuy xam ne sa sëriñ moo xamut Yàlla. Ndax sëriñ Yàlla rek lañ koy toppee. Sëriñ ci tariixa nag laa wax. Bu dee sëriñ biy jàngale métier, métier bañ koy toppee, wallaahi asim, ñëpp d'accord nañ ne ña doon ñaw démb, bu ñu judduwaatoon jàng ñaw, ña doon defar oto noonu. Kon métier yooyu ngi dox. Lan moo taxaw? Mooy diggante taalibe ak sëriñ. Moo tax Cheikh Moussa waxoon oto yu ndaw yépp a ngi daw, waaye oto bu mag bi dafa paan. Oto bu mag bi nag mooy sëriñ ak taalibe.
Waaw, sëriñ bi agsi na léegi.
Kasa jaajëf.
Kon ñu ngi leen di wax ne Seydina Aliou agsi na ci biir tànt bi. Maa ngi leen ko doon wax léegi balaa muy yegg si, den mu ngi waaj a yegg si. Kon sëriñ bi yegg si na ci biir tànt bi.
Waaw, kasa kasa jaajëf. Kon sëriñ bi, fi ma nekkoon rek mooy li nga xam ne moo tax a ñëw borom daaru. Mu ne oto yépp a ngi daw, waaye oto bu mag bi dafa paan. Oto yu ndaw yi mooy lan? Mooy métier yi. Kenn ku ci nekk ca métier ba nga nekk, yaa ngi ciy seexal, yaa ngi ciy jàngal nit koo xam ne ba muy ñëw xamul woon dara, nga jàngal ko ba ber ko muy jàngale. Kon oto bu ndaw bu mag bi nag mooy kan? Mooy sëriñ bi taxaw am ay taalibe te mënta defar kenn mu génn di sëriñ. Te gis nañ ne Seex Ahmad Tidiane Serif daf doon tarbiye nit, tarxiya ko, mu xaddamal ko mbaa mu jox ko lijaasa. Seex Ahmad Bamba Xaadim Rasul daf doon tarbiye nit, tarxiya ko, tasfiya ko, seexal ko, sampal ko daaru, ne ko képp koo xam ne nii jógee ci na foofu ñëw ci man soxla la, soxla ma na yem ci yow. Tey nag suñ demee ba ne loolu faat na, te ku mel ni Serigne Touba waxoon ne sama yoon amul tànki ginnaaw, tànki kanam la am. Jëwriñ ji wax na ko sàng, Serigne Touba di maanaam dex ku dem duy, ku soobu na mes bu génnee xam boroomam, ku soobu te aw ca yoonam wa feesal ci ay leeram ba far di duyal moroomam. Loolu mooy seex. Serigne Touba di maanaam dex ku dem duy, ku soobu na mes bu génnee xam boroomam. Waaw, dem duy nag ak soobu na mes nekkul benn. Dem duy, bu la neexee nga créer sa benn entreprise tudde ko Serigne Touba, dibiteeri yi nga tudde ko Serigne Touba ak sa ñi nga xam ne nii sax ñoo ngi nekk ay Sinwaa, ñu ngi fii di dem duy, ñu ngi andil ñu ay nataal, xalifa bu toog ñu andil say nataal, jaay ko nit ñi di duy di yóbbu. Waaye soobu ne mes pour génn xam sa boroom, loolu moo des. Ku soobu te aw ca yoonam ma nag da ngay feesal ba far di duyalaate, loolu mooy seex.
Waaye lam ca teg nag moom la képp kuy murit war a bàyyi xel. Ku soobu dex na xam ndox, dof bi yeewul te watum ndox, lewet na te wex ci biiram. Ku sàggan sànku faw te lab te doo duy, doo set, doo setal, doo xam boroomam. Kon loolu am na ñoñ. Ku soobu dex xamal ndox, dof bi yeewul te wattum ndox, lewet na ci kaw te wex ci biiram. Yow mi ànd ak Serigne Touba la la wax bul waru, lewet na ci kaw waaye wex ci biiram. Booy sàggan di sànku te lab te doo duy, doo setal, doo xam boromam. Mu ne meloy Bàmba ngoog, waa ju xamul ne dégloo te roy roy lu ay jikkoom moo xam boromam. Di dimbali aji laaj, di jox ay dëkkaaleem, du tooñ te ku tooñ mu jéggal ngir boromam. Kon xoolal jooju jikko. Kon mu ngi ñëw ci jikko yi nga xam ne moom la islaam soxla. Di dimbali aji laaj, di jox ay dëkkaaleem, du tooñ te ku tooñ mu tooñ mu jéggal la ngir boromam. Di faj aajo, di xamle ay mbóot, di seexal, di génn ak ruu ci tuskare, di jox boroomam. Kon faj aajo, xamle mbóot, seexal, di génne ruu ci tuskare, jox boroomam. Te faj aajo kay mooy sa aajo ji nga aajo woo yow muy taalibe, boo dikkee mu faj ko. Waaye su dul jooju jan aajo la la mën a fajal? Kon nañu xoolaat bu baax li nga xam ne moom la waa kër Cheikh Moussa di wax ci diggante tëriñ ak taalibe, turxu suufi yi sufiyanke yi ci nekk, lan mooy seen yitte lu dul defar biiram nit. Ndeem liy defar biti bi sëriñu daara yi ñoo koy jàngale, sëriñu tasawuf biiram nit lay defar. Cheikh Moussa daf ñoo wax ne jaamu Yàlla xel moo koy def ak xol. Xel ak xol nag ci biir la ne, te dañ koy tarbiya yéege ko. Bu fekkee ne nag dañuy tarbiya wu kese yem ci te amul tarxiya, mooy ndab luñ raxas ba pare. Sëñ Sayed da koy wax, dafay wax ne képp kuy dajale mbooloo di leen yar te yeewoo leen, yaa ngi dajale mbooloom dof. Kuy dajale mbooloo di leen yee te yaroo leen, yaa ngi dajale mboolem wëyu. Nit dañ koy yar ba mu yaru, ñu yéege ko ba mu yegg ci Yàlla, ñu wàcce ko muy ànd ak nit ñi te dootul ñoom. Mu bàyyi yàq, bàyyi fo, bàyyi tooñ, bàyyi ànd ak ku koy def. Lii mooy rôlu sëriñ ci taalibe. Su dul loolu, nañu yem ci suñu këri waajur te julli, or, asaka, dem màkk, rafet njort. Bu fekkee ne mënuñoo am Yàlla ci tarixa, kon tarixa bi pour lan la? Topp sëriñ ci sant ak askan ak tiflit la Seex Musaa wax. Nee na boo ko toppee sant wi, sa sant waajur ngay sant ba kere ngay génn jamono. Boo ko toppee askan wi, askan kanam lu mu la neex neex doo ca bokk. Bu dee tiflit bi nga ko toppee nag, demal ca ndey ak baay ñu tifli la, nga am barke. Kon kii dafa ñëw pour yee jaam ñi, yóbbu leen ci Yàlla, génn seen diggante Yàlla. Amul lenn lu mu dig benn taalibeem. Sëriñ si fi nekk nag dañoo diggee. Cheikh Moussa da ngay ñëw mu jox la ne la demal liggéey ma liggéey, ku am bénéfice sa kër ngay yóbbu. Lii mooy dëgg te mooy njub. Sama jaamu Yàlla bu ko benn taalibe yaakaar, bu ma ko Yàlla fayee am naa ci soxla. Kaay leen ma xamal leen Yàlla, xamal leen ni ngeen koy jaamoo. Boo leen ko jaamoo mu fay, bu ma ko jaamoo mu fay. Keneen ku ko ci mooy bul rëq sa ndigg, kenn du ko fekke. Leneen lum la dig da ngay perte. Yàlla képp nga ko toppee. Kon nag kii nit ñi war nañoo xam lu ko tax a ñëw, war nañ koo wuyu, ndax ku mu defar ba pare dalay delluwaat seeni kër ne la boo demee nag yaa fay gën. Amul kenn ku mu téye. Te njëlbeen ga ñëpp dañoo yaakaaran ne dafay jël doomu jàmbur yi récupérer leen, jaruñoo leen, parce que loolu moo fi am. Waaye dalay defar ba nga jekk, mu delloowaat la say kilifa. Boo demee noo jàppe woon sa waajur wu nu dul noona, da ngay defaraat sa toogaay, jàpp ko jàpp bu raw, parce que danaan la yaa ma fay wuutu. Képp koo romb ci mbedd muy sa maasu waajur, nga def ko comme sa maasu sa waajur, sa maasu rakk nga def ko comme sa rakk, sa maasu mag nga def ko comme sa mag. Lii su amoon àdduna neex. Waaye xoola tey nit ñi ñooy julli, ñooy woor, ñooy asaka, ñooy dem Màkka. Kenn ku ci nekk da ngay taxaw waar ci seen diw nan dinaa la def nangam, te la nga koy jiñ sa morom ak ñaawteef lay doon. Kon ku ne xam na ne jikko yi yàqu na. Lan mooy defar jikko yi nag? Parce que jikko yi yàq yi mooy yàq jaamu Yàlla gi.
Loolu tax jaamu Yàlla gi ñuy jaamu Yàlla mënatuñoo yéeg yóbbu ñu fenn. Nit balaa def lu baax mu am njariñ dafa baax. Te sëriñ bi lañu dem yaakaar ci moom baax pour mu baaxal ñu. Kon lii mooy li nga xam ne moo tax Cheikh Moussa oote ne jàpp naa ci mbincam Sëriñ Touba ba àgg ci Yàlla, man caa àggaleb jaam ku ma jox sa bopp te ba maag sa bopp mu yóbbu la ci Yàlla ba nga yëg ko. Lii moo ko tax a jóg. Ku egg ci Yàlla nag yëg ko, kenn du ko nattable. Kon ñoo ngi wax asalaamaaleykum wa rahmatullah.
يا خير ضيف أتى بالبشر والمدد، أهلا وسهلا وترحيبا بلا